Asalaamualeykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañuy ñëw jàng lenn ci li nga xam ne kii di xibaar yi yëngu ci wàllum tàggat yaram xëyee nañu ko ci seen xëtu njëkk, tàmbalee ko fii ci réew mi ak Stade yéenekaay bi nga xam ne moom dafa dal di ñëw ci li nga xam ne mooy championnat yi nga xam ne dal dinay door foofu la ci Europe. Ki nga xam ne mooy Sadio Mané nee na dal dina réussir li nga xamante ne mooy, dégg nga, début am ak lii di Bundesliga bi. Xam ngeen ne Sadio Mané ni ki démb dafa dal di marqué benn bal ci match boo xam ne Bayern amoon nañ ko. Voilà, ñu am ci, ñu dal di ci am ndam lu yaatu muy 6 bal ci 1. Loolu Stade yéenekaay dal dina ci ñëw. Li nga xamante ne moo aju ci première journée wu English Premier League bi nga xam ne kii di Kalidou Koulibaly war na football ci équipe bu Chelsea seen digganteeg ñii di waa Everton. Loolu itam ñëw na ci, mu ne kii di Kalidou Koulibaly ñu ngi koy xaar ci li nga xamante ni mooy njëlbeeni jonganteem ci samedi jile. Voilà, muy ci match boobu war a dox seen digganteeg Everton. Nee na tam benn choc war na dox ci diggante ki nga xam ne mooy Habib Diallo ak Krépin Diatta. Voilà, Strasbourg war a jouer contre Monaco. Loolu itam ñii di Stade yéen a kay xëy nañu ci. Ba tey wax nañu ci li nga xamante ne moo aju ci wàllum CAN beach soccer bi nga xam ne Sénégal muy équipe nationale bi war na recevoir ñii di waa Cameroun gannaaw bi ñu leen dóore woon ci aller ba dóor yu metti. Retour bi fii la ñu koy defee ci réew mi. Voilà, nee na jongante googu Sénégal dina jekk ya àggale li nga xam ne mooy liggéey bi fii ci réew mi ci jongante googu war a dox seen diggante Cameroun ci wàllum beach soccer. Ba tey itam mu ngi wax ne ñii di waa Manchester City ci English Premier League bi la, nee na ñoom dinañu tàmbale li nga xamante ne mooy seen championnat ak benn choc bu war a dox seen digganteeg ñii di West Ham United. Voilà, nee na Arsenal ñoom def nañu lu am solo ci li nga xam ne mooy seen njëlbéenu jongante ci li nga xamante ni mooy aju ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi. Nee na Paris Saint-Germain ñu ngi leen di xaar ci Clermont, ñu war a jouer seen digganteeg Clermont, waaye nag sans Mbappé. Mbappé bokkul ci, xanaa ak Gana Gueye. Gana Gueye itam bokkul ci li nga xamante ne mooy équipe boobu Paris war a jouer seen digganteeg ñii di waa Clermont. Ba tey bu ñëwee ci beneen kayiti xibaar muy Record, mën nañu wax ne moom itam ci loolu la ñëw ci wàllum tàggat yaram gi, maanaam lu aju ci wàllum football gi bokk. Mu ngi ko tënk ci Bundesliga bi ak Sadio Mané mi nga xam ne dafa door li nga xamante ne mooy saison ak ñii di waa Bayern ak victoire bu yaatu bu toll ci 6 bal ci 1. Indi na tam ki nga xamante ne mooy El Hadji Ousseynou Diouf bi nga xam ne mu ngi wax ci page 6 bu kayiti xibaar bi di Record, ndax ne Sadio Mané amaan na moo ko gën a xarañ. Voilà, lam ci wax ak lam ci yaatal yëpp mu ngi ci page juróom-benneel bi muy 6 ci li nga xamante ne mooy kayiti xibaar bi di Record. La ca des nag mu ngi aju ci wàllum beach soccer bi nga xam ne suñu gaynde yi war nañoo dalal ñii di waa Cameroun, dal di àggale li nga xam ne moom la ñu tàmbali woon muy liggéey bi, ndax ndam lu yaatu la ñu amoon, 9 la ñu dooroon ci match aller ba, di xaar li nga xamante ne mooy retour bi tey yi ñu war a jouer seen digganteeg ñi nga xamante ne ñoo di waa Cameroun. Li ca des nag mu ngi aj ci wàllum làmb, dox diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye. Loolu itam kay di xibaar loolu dina ci ñëw. Bu ñu wéyee nag fële ci bitim réew, sport la ñu koy doore ca, wala bokk ñu dooree ko ca France ak li nga xamante mooy les équipes gi nga xam ne moom itam ñëw na ci ndoorteeli saison gi nga xam ne Olympique Lyonnais dal dina koy amal. Nee na ni ki démb dal di door li nga xamante ni mooy 2 bal ci 1 ñii di waa Ajaccio. Voilà, mu nekk match boo xam ne nee na match bu doy waar la, am na ñaari penalty ak ay carton rouge, ndax ñaari équipe yi bu ci nekk dal dina am li nga xamante ne mooy carton rouge. Loolu itam dal dina ci ñëw. Nee na li nga xamante ni mooy équipe bi di Olympique Lyonnais def na li nga xam ne moom lañ ko xamee woon, maanaam ci biir dëkk moom kenn du ko fa fooyee. Nee na loolu dal dina dellu si waat foofu li nga xam ne mooy ci Olympique Lyonnais. Voilà, nee na victoire la boo xam ne ki nga xamante ne mooy Alexandre Lacazette moom moo daal di wane li nga xamante ni mooy retour bu am solo bi nga xam ne amal na ko ci équipe boobule di Paris Saint-Germain. Ba tey mu ngi wax ne am na yeneen i équipe yoo xam ne war nañu jouer, ku ci mel ni Paris Saint-Germain war a jouer seen diggante Clermont. Nee na 21h, 21h nag xam naa foofu la ci seen waxtu ci France. Waaye nee na ñi nga xamante ñoo di Marseille ñoom niki suba ci dimanche ji la ñuy door seen championnat. Buñ jógee ci loolu dañuy jàll ci beneen kayiti xibaar ca Espagne ak Mundo Deportivo gi nga xam ne moom wax na lu aju ci wàllum présentation bi nga xam ne doon nañ ko amal ci kii di Lewandowski. Nee na dal dinañuy teewal ci présentation boobu lu toll ci 57 000 personnes yoo xam ne teewoon nañ ca. Voilà, loolu nag ay nit ñu bari la yoo xamante ni dal dinañu teew ngir war a rek fekkee li nga xamante ni mooy présenté gi ñuy présenté kii di Robert Lewandowski di joueur Barcelone bu bees bi. Voilà, nee na loolu daal mën nañu wax ne événement la woon foofu la ca Barcelone ni ki démb. Nee na itam li nga xamante ne moo aju ci wàllum transfert kii di Marcos Alonso, nee na fi mu ne nii ñu ngi ci, dégg nga, dernière ligne bi. Voilà, ca cappaandaw la daal fi mu ne ci la ñu toll ci wàllum transfert boobule. Mu ngi wax ne Espanyol da affronté li nga xamante ki nga xamante ne mooy Napoli ci match amical. Waaye nag li nga xamante ni mooy jongante googu kii di Raúl de Tomás bokkul ci. Raúl de Tomás bi nga xam ne ñu ngi laam-laamee ak départ am, ndax day dem Real wala boog day dem Aston Villa, ndax am na club yu bari yoo xam ne ñu ngi koy topp. Nee na bokkul ci li nga xamante ni mooy jongante googule.
Bu ñu beneen kayiti xibaar ba tey foofu la ci Barcelone muy Sport, moom tam ci loolu la ñëw rek. Moom nag dafa daal di indi li nga xamante ni mooy public bi nga xam ne daal dinañuy teew ni ki démb, muy nit ñu baree bari ñoo xam ne teewoon nañu ci li nga maam présentation boobule. Lewandowski itam daal di ci addu di wax ne daal moom li nga xamante ne mooy projet wu Barcelone daf ko doy, looloo tax bu ñëw signé fa, te dafa gëm ne ñoom mën nañoo gagné li nga xamante ne mooy ay titres yu baree baree bari, moom gëm na loolu. Ba tey Sport mu ngi xamle ne ki nga xamante ne mooy Pep Guardiola dal dinay ubbil bunt yi ki nga xamante ne mooy Bernardo Silva pour su bëggee dem. Voilà, xam nga moom waxoon na ne moom du téye benn joueur bu fekkente ne dafa bëgg a dem, moom kii di Pep Guardiola. Moo tax Sport ne ubbil na bunt yi kii di Bernardo Silva. Ba tey mu ngi wax ne Marcos Alonso dina signé ak waa Barcelone, te li nga xamante ni mooy, dégg nga, La Liga bi daanaka door na. Voilà, mu ne Barça dina signé ki nga xamante ni mooy Marcos Alonso, te championnat bi déjà commencé na. Loolu mooy li nga xam ne kii di Sport dal dina koy indi foofu la ci kii di xibaar bi. Ba tey SAS wala ES dafa daal di indi li nga xamante ne moo aju ci wàllum présentation Lewandowski bi. Loolu kii di xibaar yu bari foofu la ci Espagne moom la ñu xëyee. Nee na El Clasico déjà joué, loolu la wax. Nee na joué nañu El Clasico ba noppi. Xam nga ki nga xamante ne mooy Lewandowski dafa daal di xam ne moom dina dimbale ñii di Barcelone ngir ñu dóor ñii di Real Madrid, donte ne nekk na loo xam ne du yomb, ndax équipe bu Real Madrid nee na équipe bu baax la, waaye moom pare na daal pour dimbale Barça ngir ñuy dóor ñi nga xamante ñoo di waa Real. Bu dee kay di xibaar bii di Marca, moom li mu dal di indi mooy lu toll ci 60 000 ci ay supporters ñu ngi woon foofu di seetaan li nga xam ne mooy présentation wul kii di Lewandowski. Ba tey mu ngi xamle itam ne ñii di Francfort moom da ñii di Bayern dal dana leen di tasaare, toroxal nañu leen. Voilà, gannaaw boo xamante ne nee na 4 fan képp moo dox seen diggante ak li nga xamante ni mooy finalu Super Coupe d'Europe boobu nga xam ne war nañu ko jouer. Mu ngi xam ne tam ñi nga xamante ñoo di Athletic Club Bilbao, ñoom dañoo dóor ñi nga xamante ñoo di Real Sociedad ci match boo xamante ni nee na amical la woon. Voilà gars yi, yaakaar naa li mooy li fi rusandi woon ci li nga xamante ni mooy kayiti xibaar yi. Xam naa ne kayiti xibaaru anglais yi ñëwuñu ak yi nga xam ne, dégg nga, moo jógee foofu la ci Italie, waaye daal lii mooy li nga xam ne moom lañ fi jotoon a am ci li nga xamante ni moo aju ci wàllum kayiti xibaar foofu la ca bitim réew ak ci biir réew mi. Xanaa ñu jeexalee ko ak kàddu yi nga xam ne Demba Ba yëkkati na ko, di xam le ne moom kat amoon na chance ngir jouer ak ngir nekk li nga xamante ne mooy tàggatkat, maanaam bokk ci groupe bi nga xam ne ñooy tàggat Manchester United bi nga xam ne Ralf Rangnick jël na équipe bi ay weer rek ci ginnaaw. Waaye nag ñu gis ne loolu mujjul woon sotti. Na ne ki nga xam ne mooy Rangnick daf ko daal di woon contacter, moom kii di Demba Ba, di wax ne daal daf ko soxla ngir mu war a liggéey ak moom ci équipe boobu di Manchester United. Voilà, ndax moom joueur la boo xamante ni nekkoon na Angleterre, xam na joueur yi, te it moom, dégg nga, day làkk li nga xamante ni mooy anglais, tey day làkk itam li nga xamante ni mooy allemand. Voilà, dina nekk loo xam ne daal dina ko dimbale ci li digganteem ak li nga xamante ne mooy équipe bi, maanaam diggante staff bi ak équipe bi. Konoon moom mooy dox ki mooy doon ki nga xam ne mooy dox seen diggante, moom kii di Demba Ba. Nee na loolu yëpp nekkoon na loo xam tënkoon nañu ko ba mu sotti, waaye mujjul antu, ndax li ko waral mooy li nga xamante ne mooy visa bi nanguwuñu ko woon, dañ ko mujjuñ ko accepté. Lii mooy li nga xam ne moo ko gàllankoor. Ki nga xamante ni moom la ñuy wax Edan Diop, nekk rakk ci ki nga xamante ni mooy kii di Sofiane Diop, di footballé foofu la ca AS Monaco, moom itam daal dinañ signé li nga xamante ni mooy son premier contrat en pro ak ñii di waa Monaco. 3 ati contrat nag la daal di signé, moom kii di Edan Diop, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Voilà gars yi, looloo fi rusandoon ci tënkum xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.